محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Boutique Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër. Mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax. Yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Ñoo ngi delluwaat di sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, tey seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ko di jur njariñ, ñàkk nga jaamu di jur lor, turul Yàlla suñu Borom subhanahu. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di seere ne mooy jaamu bi Yàlla suñu Borom tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla na mu ci moom texe. Ñoo ngi ñaanal sunu way dawli yax ci barsax, Yàlla na leen Yàlla yërëm ci jégal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla saxa ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, tey góor góorlu ci bu baax, ngir loola kat ëllëg danañu may ak texe. Mbokki jullit yi, suñu waxtaan wi jàll mi ngi aju woon ci mbaax mbaax ak mbon mbon yi nga xam ne ñoo nekk ci jumtukaayu xarala yu bees yi. Mu mel ne tey am nañ yéene waxtaan ak yéen ni ñu leen ko déggee woon ci àjjuma ji jàll, yan sabab mooy yi ñu war a jël ngir aar suñu bopp, aar suñu njaboot ci bon bon yi nga xam ne li ñuy tuddee ay jumtukaayu xarala yu bees yi ni ngi koy andi suñu ngir njaboot. Bokki jullit yi, xam nañ ne ñun ñëpp war nañoo bàyyi xel ne loolu ma tuddee ay xarala yu bees, lu bari ci askan wi ñi ngi koy jëfandikoo léegi. Góor ñee, jigéen ñi, mag ñee, ndaw ñëpp a koy jëfandikoo. Muy loo xam ne nag ay mbir yu baree bare aju na ci. Ni ñu koy waxe woon, xéewal la ci wet, waaye mbugal la ci wet. Xéewal la ci képp koo jëfandikoo ca la Yàlla bëgg, waaye mbugal la ci képp koo xam ne yaa ngi def lu naqar Yàlla. Mu mel ne nag nan la ñuy fexe ba sunu doom yi jumtukaay yooyu dolli leen ngëm, dolli leen xam, dolli leen ràññee, au lieu que mu leen dolli yàq seen pas-pas wala boobu muy def ci ñoom yàq seen i jikko. Loola mbokk yi, jàpp naa ne war nañ cee taxaw suñu kéem lay kattan, waaye waxtaane yi lan mooy tax loola mën a am. Bokk na ci la ci jiitu mooy ñu bàyyi xel ne réew mi ci boppam daa am lu ko tënk, lu ñu tuddee état. Ci biir état nag ay bànqaas yu bëree bëree bëri aju ci biir état. Ci biir état am na ci bànqaas boo xam ne moo war a aar nit ñi ci seen sécurité, war a aar nit ñi ci lépp lu ne nara gàllankoor seen dundin. Bokk na ca lii nga xam ne mooy télé yeeg rajo yi. Xam ngeen ne Sénégal amul kenn ku sañ a xëy xëy rek ubbi télé, amul kenn ku sañ xëy xëy rek ubbi rajo. Même site yi sax, yenn site yi il faut nga am autorisation. Ma jàpp ne kon comme état moom mooy koo xam ne balaa kenn def dara lu aju ci askan wi da nga koo tàggu, doon na baax mu sàmmal ñu képp koo xam ne danaa ñu daa bëgg ubbi télé mbaa site mbaa rajo, état ne ko: ah, man nag damaa yor njaboot boo xam ne nii laa bëgg ñu mel, lii laay bañ ci ñoom. Su ne leer sa télé bi doo ci génne lu leen yàq, rajo bi duñ ci dégg lu leen yàq, site bi duñ ci gis lu leen yàq, kon kat loolu mën naa nekk. Waaye saa boo ko defee nag maag yow wax. Mbokki jullit, xam na ne li ñu naqari suñu doom yi lu ci bari ci télé yi lañ ko gis ak ci rajo yi, ci site yi. Ndax ko ni état ci boppam moom.
Responsabilité bu rëy ci mbon gi nga xam ne mi ngi tasaaroo ci mbir njaboot bi. Ankay, ankay, ndax day mel ne état mbon gi yitteelu ko, te ragal ñu bàyyi xel loolu. État nit ñi bon du problème, moom nay nekk suñu kaw di ñu ngi dund rek, waaye suñuy jikko xam ngeen ne yittewul état, ñu ñëpp xam nañ loolu. Bu leen demee ci li état moom, daray jikko amu fa, daray jikko amu fa. Dem na ba ci seen école yi nga xam ne ñoom état ñoo ko moom, daray jikko nekku fa. Day mel ne sax duñ fa jàngale ay jikko ci lislaam. Li ma dem su ma nee jikko rek, jikko yi lislaam tànn moom laa jubla wax. Koo xam ne la nga moom doo ca sàmm jikko, kon lu keneen yor it mën naa am. Wala sax ndax mbokk yi du état rek jikko yi yàqu moo ko neex, ndax mooy tax ñun suñu pas-pas yi doye di ba man ñoo war suñu kaw di ñu dañaat. Mën naa am loolu la kay, ndax seetaan ji ëpp gi télé yi ciy génn ñu ñëpp gis nañ ko. État ne ci Yàlla, rajo yi état ne ci Yàlla, site yi saa boo déggee état di yëngu rek commencé nañ laal ay intérêt. Saa bu leen déggee ne état bi ma ngay tëj rajo mbaa ma ngay tëju télé, wallaahi tëju ko ngir diine, tëju ko ngir di koy yeme yàq, déedéet, ay intérêt la laal rek mu jóg. Kon noonu nañ xam ne bu njëkk bi mooy nañ wax ak suñu état bi, comme kat moom suñu alal la jël, mboolem ñooñu nga xam ne dañuy ubbi télé mbaa ci dañ koy fay chaque weer, am na lu leen ñu koy jox. Waaye wax dëgg Yàlla ñu sàmmal li nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, muy jikko yi nga xam ne bu yàqoo lu ñu mën a am ci àdduna, bu suñu jikko yi yàqoo dootuñu ko jariñoo. Diine sax du mën a am lu may jikko daal. Te ñu ñëpp seetlu nañ yàqu jikko yi daanaka sax àgg na ci foo xam ne ndax ma sax fa àgg ci réew mi. Beneen bi ci des mooy ci yi nga xam ne sabab yi tax ñu war a ñëw mën a mucc ci yëf yi mooy kilifa diine yi. Ñi nga xam ne fañ nekk diine leen fa teg, lañ yor diine leen ko jox. Nga xam ne ñoom fañ nekk la leen fay fekk ci ay addiya, bu dee ñuy jël addiya lu bari la, mën nga xam ne ca lañuy yor seen bopp sax. Te addiya ku koy jox nit ragal naa diine tax nga di ko jox. Sëriñ soosu ñu ngi leen di ñaan yàqute njaboot gi ndax dañ kaa yëgul, yàqute jikko yi ñoom sëriñ si ndax dañ kaa yëgul. Ab sëriñ nag bu dee moom jikko yi yàqu yitteelu ko, ak mbon yitteelu ko moom, comme sëriñ bi lu muy jariñee ci mbokk yi. Te sëñ bi moom bu waxee état, état dégg ko, waaye lii génn suñu télé yi ak suñu rajo yi ak site yi, waaye sëriñ si ñoom xanaa dañ kaa yëgul. Loolu bokk laaj la boo xam ne war nañ kaa laaj suñu kilifa yi ñoom. Ñoom de bu ñu mënta fekk ci lépp lu ñuy lor ci àdduna ak àllaaxira, sëriñ bi moo amatul njariñ, jur am sëriñ nag wax dëgg Yàlla. Kon sëriñ si yàqute jikko yi Yàlla xam na ne am nañ ci wàll, am nañ ci wàll. Ñetteel ba mooy ñun waajur yi nag, ñun état am na wàll de ngir sàmm jikko yi sëriñ si, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo jur suñu doom am nañ ci wàll. Kenn ku nekk na nga yëg ne yow waajur, Yàlla sàmm loo na la sa doom ginnaaw bi mu la sàmmloo sa bopp ba noppi. Ci nga jàngal sa doom, yar ko yaru diine, ba bu ëllëgee lu mën a gis lu diine xam ne diine gën lool. Mbokk yi, bàyyi na ko yi bari na lool ci waajur yi. Léegi bu état bàyyi la ko, sëriñ sa bàyyi la ko, waajur bàyyi la ko, bay njaboot gi fu ñu jëm mbokk yi? Te Yàlla xam na ne li ma wax nii, ñoom ñett ñi kenn ku ne am nga responsabilité yàqu jikko yii. Waajur yi bu ñu bàndee njaboot gi, nañu toog ak ñoom, nañu waxtaan ak ñoom, nañu lañ bët seeni mbir. Sa doom boo ko gisee mu yor portable te yow jënd la ko yow bàyyam te ngay jigéen mbaa muy góor, waaye jaar na nga lijjanti portable yi moom fu mu ko jëlee. Te gis nañ ne ñu ñëpp xasee lu leen xale yi jigéen yi léegi, xale bu am 13 at jàpp 14 mu portable. Waaw, ndax waajur yow gëstu nga ba xam sa doom ji war naa yor portable wala waru kaa yor? Ndax waajur yi nga xam ne jàngal na doomam, yar ko bam leer na ko ne kii de lim def ci moom ci mbaax dem na ba daanal boppam mbaax, kooku ku ko jox portable, portable du koy tax. Waaye doom ji nga xam ne yow jàngaloo ko mbaax, yoroo ko ci mbaax, boo ko joxee portable mën naa sànq.
Te mbokk yi, wallahi waajur yi war naa xam ne Yàlla dana léegi Yàlla mu laaj ko njabootam gi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax jamono àgg na foo xam ne moom trop tard mooy naan xale bi dootu yor portable. Loolu moom wax ju yàqu daanaka. Tere gone yi portable wax ju yàqu. Te moom tere leen tere yi ak site yi ñoo ci yem. Léegi kay li des mooy nu ñuy fexe ba ñoom bu ñu demee ci site ba duñ fa yàqoo, bu ñu yoree portable duñ fa yàqu, bu ñu xoolee télé duñ ci yàqu. Rek loolu rek mooy dëgg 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 li des. Waaye léegi moom demee ne faat na naan xale yi bu seetaanee télé ak bu ñu yoree portable, loolu moom mbokk yi faat na. Portable day gën di bari, site yi day gën di bari, télé yi day gën di bari. Waaye nag lu mbon di bari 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 bari, ñun la ñu Yàlla dénk suñ ci toppee ñun duñ baax duñ bon. La ñu Yàlla digal buñ ci tënkoo dana ñëw mucc ñëw suñu njaboot. Qu anfusakum wa ahlikum naara. Bokki jullit yi, bokk na ca li ñuy dénk waajur yi mooy ñu gën a jege njaboot gi. Waaye bu dee waajuru baay bi, sa doomi jigéen yi seen aw ñoom lu may nuyoo bu ñu dem tàggu la, waaye bu ñëwee ci kër gi yittewoo ci ku ñuy àndal, seeni xarit xamoo leen. Léeg-léeg mu andi kenn jigéen, jigéen ak jigéen ci jigéen soxna ñu yàqante. Léeg-léeg mën naa am xale bu góor buy waxal sa yow lijjanti woo mooy kan, wala gis nga ko waaye lijjanti woo lu muy dox. Wallaahi mbokk yi, googu yàccaaral, googu yàccaaral ci waajur kooku lu muy juree doom. Mbokk yi, ñun ñëpp kenn ku ne sàmm nga ci la la Yàlla jox, te daal laaj noo ko sàmmee la nga doon sàmm. Bokk na ci li ñuy wax, li ñuy tuddee média. Média yi war nañoo jàpp ci jéem a di tawiya nit ñi ngir di leen wan mbaax. Imagine leen mbokk yi suñu télé yi, te ñoom boo xoolee ci télé yi, am na ci télé yoo xam ne dañuy génne diine rek la daanaka. Ñoom duñ teg lu xaraam wala ba kenn ko ca, maanaam nekkul lu ñu fisal di tudd ay tur, waaye xam ne ne télé yi am na ci télé yoo xam ne duñ teg musique, duñ teg film, duñ teg théâtre. Ñoom bu ñëpp di teg alxuraan, ña ngay teg xasida mbaa ñuy waxtaanee diine. Waaye bu ngeen seetloo ne sunu njaboot gi day mel ne fii ci Touba, bu leen seetloo xale yi kër goo dugg télé yooyu daanaka xale yi amul soxla. Doy waar. Xale yi même ñi am réseau, waaye réseau yi xam na ne jigéen ñi leen xëccloo réseau seen biir néeg yi du télé yi diine yi la ñuy seetaan. Allahu akbar. Loolu nag moo raglu moom. Maanaam xale bi gis mbaax nii, mu lekk ko mbaax lu baax, télé bu baax nii, xalaatuñ ko. Boo ko jàppee sax ñu génn bàyyi la. Maanaam amuñu temps diglu xasida, amuñu temps diglu alxuraan, amuñu temps diglu waaraate, waaye mën nañu am temps nag seetaan film wala indoya. Subhanallah. Moo tax ñi ñuy tuddee ay média, bu leen gisee télé yi gën a siiw ci réew mi, ñoo gën a mën a teg yu sàggane, film yu bon, théâtre yoo xam ne xale bi yaa ngi koy jàngal loo xam ne bu ko taree ca biir kër ga jàmm du fa am. Bokki loola war nañ cee taxaw bu baax a baax. Ñoom damay wax ne su leen neexoon ñoom télé yi ak rajo yi, musiciens yi ni ñu leen favoriser seen télé yi, yéen ngi lu baax li may wax ni, musiciens yi ni ñu leen di invité plateau boo dem, politiciens yi ni ñu leen favoriser, waaye nit yi diine yi lan moo teewoon ñi nga xam ne nit ñu baax lañ, ñu ragal Yàlla, ñu xam diine tamaam, ñu fexe ba ñuy agsi ci askan wi fa ñëpp di teew, ñu leen fay woo, ñu dellu nit ñi ci Yàlla, di leen wan ne diine moo gën lu dul diine. Maal asaf, caaxaan yi lañ, caaxaankat yi lañ woon suñu doom, ba suñu doom yi daanaka caaxaankat yi rek lañ xam. Ñi see bu na pël man mi sax moo duggoon ci léegi de gars yi invité ma, maanaam kuy caaxaan ñu la kaay, waaye si daara yi nekk di defar nit ñi, kenn du leen invité, xalaatu. Ah mbokk yi, foofu bu ñu amee ba réew mi agsi foofu, fu ñu jëm? Kañ lañu mucc? Suñu doom yi fu ñu jëm? Ndax xale moom lu muy gis di ko dégg rek, bu yàgg dana jeexal ci moom. Yaakaar na Yàlla neexoon muy lu baax. Mbokk yi, ngir jeexal, jumtukaay yi waroon naa nekk ngir mu aaru, ngir ñu aaru, ñu fexe ba muy jumtukaay boo xam ne dañ ciy défendre l'islam. Mbokk yi, xam ne ni ci biir site yi am na site yoo xam ne lépp luñ mën ci xeex l'islam ak saboter l'islam ñu ngi koy def. Lu teewoon ñun jullit yi ñu jël ko muy suñ jumtukaay boo xam ne lépp luñ teg ci l'islam te lu dëgg rek, ñu mën kaa tegg ba mu set wicc ci leeral l'islam. Te mën naa am, ndax bari na ñoo xam ne dugg nañ ci l'islam kat, ginnaaw Yàlla ñu ngi ko jaar ci réseaux sociaux yi moo leen dugal ci l'islam.
Ma ne bu doon nit yi diine yi jël nañ jumtukaay bii jëfandikoo, dañ ko war a jëfandikoo, ñeneen leen nekk ci ñun waaye nekk ci ñun lor mukk. Man asaf xanaa jëfandikoo ko ni ko war a jëfandikoo, moo tax lor ji gën a bari njëriñ yi. Yi ñaan Yàlla mi musal nag, Yàlla ñu Yàlla musal ñu suñu njaboot, Yàlla ñuy sàmm, Yàlla sàmmal suñu njaboot, Yàlla na Yàlla sàmmal suñu diine, sàmmal suñuy pas-pas ba lu àdduna yàqu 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 yàqu, Yàlla ñu ngi lay ñaan suñuy pas-pas nga téye ko bëggum yàqu mukk. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala marida illa shafayta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhira illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Yaghfiru llahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.